Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Ndax sëñ Tuubaa bind na ci kataballaahu yooyu nga xam ne moom la bindoon, sëñ Abdou Lahad joxoon ma ci, gis naa ci fu mu wax ne sunu boroom tabaraka wa taala bind na ne jëmm ji di bind xaraf yi yëkkati na ko ba teg ko ci kaw yonent yi. Loolu bokk na ci kataballaahu yooyu, man mi liir naa ko te mbindum loxoom la, du lu ñu sotti lu dul moom ci boppam lu mu bind la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di nuyu Sëriñ Ibrahima Cissé as-Suufi. Gaa yaa ngi ci jàmm. Waaw, bu dee paas bii ngay wax de, man damaa jàpp ne li nga kiy wax, li ngay wax yow ak li paas bi wax dañoo sorante. Ma jàpp ne nag bu fekkee ne yow da ngay wax ci paas bi di ci tontu, da nga war a tontu loo xam ne si day am relation ak paas bi. Ndax fii moom maanaam kawe yonente yi la wax, kawe yonente yi. Yow kon da ngaa waroon a ñëw wane ndax nit mën naa kawe, même bu dee nit ku baax sax ak ku mën doon rek, ndax mën naa kawe yonente yi. Ci loolu nga waroon a tontu, mais damaa gis da ngaa ñëw rek daan ne wali yu mën naa xam lu ab yonente xamut, donte loolu gis naa sax ñu la ciy tontu, mais jëmmi kawe ak xam loo xam ne si kane xam loo xam ne si keneen xamu ko, ñaar yooyu sax dañoo bokkul nag. Moo tax damaa jàpp ne yow li nga waroon a tontu mooy maanaa ku wax ne maanaa suñu borom tànn na ko teg ko ci kaw yonente yi ci lu mel noonu, wala mu gën a kawe yonente yi, ci loolu nga waroon a tontu. Waaye ñëw rek wax ne wali yi mën naa xam lu ab yonente xamul, donte dégg naa ñu tontu la ci, waaye dama jàpp ne yow ñaar yi ngay wax sax dañoo bokkut. Su ma la ci doon jox misaal mooy man suufi yu mën na maa xam masala boo xam ne si mën naa koo xam mu masala boo xam ne si man mën naa koo xam te yow xamoo ko. Masalan tey jii nii mën na maa gëstu benn masala boo xam ne si gëstu naa ko ba xam ko, xam lan la ci alquran ak sunna wax, ma yër li ci borom xam-xam yi wax ak fi ñu ko delee ci alquran ak sunna ay tegtalam, ma gëstu ko ba xam ko, ma xam ko xam gu wér te yow xamoo ko. Waaw, loolu day tekki ne man maa la gën a kawe. Loolu est-ce que day tekki ne man maa la gën a kawe? Bal sax yow man nga maa raw de, man nga maa raw de, ndax maanaam ma xam masala bii rek tekkiwut ne maa la raw. Man na maa xam masala bii nii, waaye teewut même buñ comparé woon li ma xam ak li nga xam, man nga maa raw. Rawatina nag kee moom waxul ci yooyu sax, waaye maanaam bu dee paas bi moom ci kawe sax la doon wax, kawe. Waaw, kon jàpp naa ne wax dëgg yàlla li ngay wax ak li paas bi wax sax dañoo sorante. Man kay dama bëgg nga ñëw wax ci mooy maanaam sayarahullahu tabaraka wa taala fawqal anbiyaahi, maanaam ndax nit ki mën naa kawe yonente yi. Yow kay ci loolu nga war a tontu, nga ne waaw wala déet, wala sax bu fekkee nee nga xumbal lu mu si jublu comme ni ngeen ko baaxoo def, wala waxi wala yi ñoom ñoo xam. Waaye boo ñëwee rek di tontu wax dëgg yàlla loo xam ne si, parce que damaa gis ne yow li ngay fi nga jëm ak li paas bi wax sax dañoo bokkut. Ndax man xam naa lii te suuf yi xamu ko, loolu beneen mbir la, waaye ndax kii moo gën a kawe kii, loolu ñaari mbir yu bokkut la. Kon nag booy tontu da ngay tontu ci mbir mi, waaye doo jël leneen loo xam ne si ci leneen lay wax nga ciy tontoo, nga koy tontoo lii nii. Ñu lay siyaar Nag.
Waaw. Sëñ Daam, maa ngi lay delloo ziar bu baax, di ziar waa kër gi yëpp. Waaw, sëñ Daam de, xanaa li ma wax daa bokkut ak yow li nga bëgg a dégg rek, waaye li ma wax moom lu leer naa ñi la. Léegi lan moo tax maanaam nga ne par la force daal damay firi zaahiru texte bi? Pourtant bari na ci alquran, bari na ci ahadis yi yoo xam ne boo firee zahiru texte bi rek, booba problème day am, mais dañ koy utal génnukaay. Wala nga ne comme ni ñu ko fiqu Malik wax si Misbaahu Salik, am na loo xamante ni Boo koy wax jëmee ci Yàlla wala ci yonant da benn immaa nga tawil ko wala immaa nga ne Yàlla xam lim ci nam. Waaye nag saa yoo ko firee ci luxa, boo ko firee ci luxa rek indi problème. Loolu bari na ci alquran ak sunna. Léegi man pour mandu, boo seetloo damaa dugal ak mandu ne ah xaw ma dee mbokk mi bind texte bi lu mu ci jublu, ndax borom nekkatu fi, kiñ koy askanale nekkatu fi. Waaye nag li ma ci mën a xam mooy baatu kawe googu ma gis, xam naa ne bu dee kawe ci zaahir nii rek, xam naa ne ci wàllu xam-xam de ku dul yonent mën naa kawe yonent ci xam-xam, maanaam xam-xam bi Yàlla maye. Ab wàll yi xam lu yonent xamul, maanaam xam-xam boo xam ne Yàllaa ko koy jagleel. Ba ma ko waxee tamit indi naa samay dalil. Léegi loolu suufi da ko sañ ta wax ankay. Ñëpp xam nañ ne ci wàllu maqaama yonent moo gën a kawe maqaama ñëpp. Pourtant même kiñ koy askanale ne moom moo bind lii, ñëpp xam nañ wàccuwaay bi mu wàccee bu mu jox sédd boromam ak wàccuwaay bi mu sédd yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku du wax ne mukk maa gën yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala maa ko gën a kawe ay maqaama. Mësuñu ko gis ci mbindam. Kon tey suñu gisee texte bi ñu ko koy askane ne moo ko wax, la doon màndute sëñ daam bu la gaay yóbbaale ci seen genre yi, maanaam nit bu waxee, bu bindee lu mat 100 téere, wax lu toll ci 1 million, maanaam misaal laay wax, 1 million phrase, nga jël ci 1 million phrase yooyu benn phrase, maanaam nga xam ne même phrase bi yow la nga koy tekkee, moom bind na ay phrase yu bari bari yuy weddi li ngay wax, lii nga koy bëgg askane. Anam mandute kon maanaam ci wàllu Serigne Touba ne moom di génn àdduna, du génn àdduna, dee da ko fi bàyyi. Loolu moment bi ngay jël texte, ab texte di ko askan ne moo ko wax, moment boobu gis nga ay texte yoo xamante yu leer naññ la, yoo xam ne da ciy wax ne su ma génnee àdduna bañ denc ma ci sama xabru, nit ñi romb ma, ma wéet foofu. Maanaam loolu wax ju ko gën a leer amul. Léegi nag gis nga loolu yëpp nga ne déedéet, moom daal comme moo ko fi waxee, moo ko fi waxee rek. Loolu kon am na yow leneen loo bëgg ci wax ji, am na leneen loo bëgg lu bokkut ak maandute ak atti dëgg. Lii ñu koy askane ne moo ko wax, lu leer ba leer mooy ay mbindam weddi na lii. Waaw, ay mbindam weddi na lii. Kon loolu kon bu ko waxee par force da nga koy utal, da nga ko war a utal, bu dee màndu nga, da nga ko war a utal génnukaay, comme man ni ma ko defee. Ne sax na ne ku dul yonant Yàlla mën na ko may lu mayul yonant ci wàllu xam-xam. Joxe naa ay preuve ci wàllu ay may muy ngëneel, même chose. Waaye nag dafa am loo xam ne yonant da ko rawee ku dul yonant, te loolu mag ñi ngeen di jéem a tiñal, loolu la ñuy wax, loolu la ñu mës a wax ci seeni mbind.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Suuf yi, bàyyi sa tappale yi, bàyyi sa caaxaan yi. Xam nga li la daam di wax. Daam daf la wax ne la yow li sëriñ bi bind texte boobu noonu ak yow sa audio bi bokkul ak la ngay wax. Ñëwal saxal wax ji wala nga dàq wax ji, loolu la ñuy wax. Mi ngoog. Moo tax daal daam jazakumullah xeyran. Waaw, parce que daam dafa mën débat, dafa mën a déglu nit. Mbokk yi sax man dama jàpp ne waruñu la woon tontu sax. Lii daam tontu moom mooy tontu bi, mooy que ne bu ñu waxee, bu waxee ne moom moo gën a kawe yonent yi, yow mi ko bëgg a saxal da ngay ñëw indi firnde bi, waaye bul ñëw di indi naan yonent mën naa xam leneen loo xamee wala nit mën naa xam leneen lu yonent xamul ak yu demee noonu. Wax ji di gudd. Waaye sa caaxaan yi, yow bayit boobu noonu, yow sañ ngaa weddi ne sëriñ bi bind ko. Waaw, léegi nag moom bu fekkee ne dafa bindaat leneen lu jub lu wuuteeg bayit yi nii, waaw léegi caaxaan yi dañ ko leeral wala dañuy bàyyi noonu ne non moom bind na yeneen i bayit yoo xamante ne wuute na ak lii rek, te lii nii ay nit di ko tasaare di ci réere, ay sëriñ Sam Mbaye ak ay ñeneen ak ñeneen di ko tasaare. Waa ji nii tasaare ko fii te murit moo ko fi tasaare. Waaw, parce que da koo gëm. Léegi nga ne yow loolu kenn du ko leeral. Daam na xool ci yeneen mbindam yi nga xamante ne wuute naag mbind yi nga xamante ne mooy bind bi. Caaxaan.
Loolu li ngay wax ni lii di caaxaan, loolu kan moo ko wax? Kan moo wax loolu? Kan moo wax ne alxuraan moo ko wax wala sunna moo ko wax? Moo ne nit ki bu fekkee dafa bind benn bind boo xamante ni nit ñi dañ ci réeree, léegi yow doo dajji loolu noonu, da ngay xool yeneen mbindam mu nga muuree ko loolu, te fekk ne nit ñi ña ngay tasaare mbind moomu nga xamante ni caaxaan la, réer la. Yow vrai jaahil nga.
Asalaamaaleykum. Xam naa vidéo bi ma dugal sama jubluwaay mooy suuf yi da doon wax naan fekk lu ko ay nit waxal ak xamu leen ba xam moo ko bind ak affaire yooyu noonu. Léegi da nga diglu vidéo Baye Sam Mbaye bii nii mu wax ne yaa ngi ko dégg sax mu ne mbindum loxoom la. Gis nga sax tudd na ci doomam. Ñaareel ba gis nga ni mu ko firee, te jàpp naa ne Serigne Sam Mbaye jàpp naa ne gënu koo xam luxatul arabiyya. Gis nga ni mu ko firee, Yàlla yëkkati na ko ba teg ko ci kaw yeneen tey, gis nga noonu la ko firee, te jàpp naa ne gënu koo jàng, gënu koo xam yoon wi. Te Baye Sam sax li ma dégg wax nañ ne ma moom luxatul arabiyya la daan jàngale sax, moo la daan jàngale, te xam naa ne dégg na langue arabe, jekku na ko. Kon loo fiy nekk naan yéen a ko firee noonu, te waxoon naa la Sëriñ Fallou mu nekk ci groupe bi loolu la wax. Fallou moomu noonu nee na suñu borom mën na koo may mu kawe yenente yi. Kon jàpp naa ne booy wax naan dañ ko waxal ak xamu leen ba xam moo ko bind ak vidéo bi moom xam naa boo ko seetaanee moom.
Jëriñal suuf yi ci groupe bi Mooy kane loo xam ne kenn xalaatu ko mu ñëw sulli ko, bu ko sëriñ yéen ngeen wax ci xam-xam, mooy li ma waxoon Cheikh Omar ci suba.
dootoo ko waxati.
Ndax léeg-léeg da ngay bëgg a jàpp ne kenn fasut nangam, ndekete am nañu ko fas. Bu ko defee suufi mooy génn wane lu mel noonu. Waaye su fekkee dëgg ngay wax, ngay wut sëñ daam, yow waxal rek li nga xam mu leer la te Yàlla rek tax. Bu ko defee man danaa ci jëriñoo, keneen ku mel ne man jëriñoo ci, mais suufi du ci jëriñoo. Te loolu moom mooy li am, suufi moom di jëriñoo ci dëgg. Waaw, ndax bu fekkoon ne dana ci doon jëriñoo daaw ba ren konoon am na lum ci jëriñoo. Ñu ngi lay gërëm bu baax, di la ñaanal jàmm. Waaye mbirum suufi de jaru sonn. Yaa koy njëkk naan ko boo ñëwee da nga wax leneen. Waaw, bu ñëwee dana wax leneen ndax bëggul dëgg. Waaw, da du ma sa nangu ak njuumte.
Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan sunu borom boole ñu sàmm, saxal ñu ci alquran ak sunna. Waaw, ñu ngi koy ñaan mu musal ñu ci sobe yu tasawuf. Waaw, tasawuf moom sobe la. Waaw kay, ku ci jàpp rek di nga sànku, di nga réer, di nga alku. Waaw, ndaxte yenn wax yi moom ku koy wax di nga xam ne kii ci ak mandite la nekk, kii wax lii àndut ak xelam. Ok, wante nag gàccewu na, ruslu na. Nit koo xam ne yow xam nga dara ci diine, ngay toxal wax yu sa waxu sëriñ yi nga xam da nga kaa waroon a nëbb, foo dégg ñu koy waxee nga tapp say nopp daw. Kon wax yu mel ni ku dégg sa sëriñ ñu ne moo ko bind ngay askano ci moom, foo ko gis da nga waroon a daw, wante waroon nga am gàcce di ko tasaare. Ndax suñu borom subhanahu wa taala mu ngi wax naan: wa man azlamu mimman iftara ala Allahi alkadib aw qaala uxiya ilayya walam yuxa ilayhi shay. Suñu borom mu ne ana kan moo gën a mën a tooñ koo xam ne dafay fent ay dóor di ko jëmale ci borom bi subhanahu wa taala, koo xam ne danaan kataballahu tabaraka wa taala, mu ne lii Yàlla bind na ko. Subhanallah, haza buhtaanun azim. Suñu borom mu ne kan moo gën a mën a tooñ kii ki nga xam ne danaan day fent ay dóor di ko jëmale ci Yàlla. Suñu borom mu ne aw qaala uxiya ilayya, wala mu ne wax yu nañ jëme ci man, te nag walam yuuxa ilayhi shay, te nag wax yu wuñ jëme ci moom len tus dara. Lii gàcce la. Ok, wax ji maanaam ku ànd ak xelam du ko wax, ku ànd ak sagoom du ko bind, wante nag ku ànd ak sagoom du tasaare wax ji. Ok, ndaxte nit buy taxaw naan Yàlla yëkkati na ma ci kaw yonent yeeg anbiya yi ak mursaloon yi, moom loolu da ngay xam ne du waxi nit, wante waxi dof la. Loolu la. Wante nag lii mooy tasawuf, lii mooy tasawuf. Nañ bañ a bàyyi tasawuf rek. Wallaay ku ko bàyyiwul alkaange àdduna, toroxtaange àdduna. Ndaxte wax yu mel nii ku koy wax di ko tasaare moom loolu day wane sa toroxtaange. Wante nag Mbugal àllaaxira te toroxtaange àllaaxira moo gën a màgg. Yàlla nañu Yàlla musal, saxal ñu ci njub, saxal ñu ci li nga xam ne mooy lu yàgg la, saxal ñu ci alxuraan ak sunna. Ok, ndaxte wax yu mel nii doo mës a fekk koo xam ne dafay askanoo ci alxuraan ak sunna, askanoo gi nekk lu wér, muy wax wax yu mel nii di ko tasaare. Waaw, bal li muy am mooy moom dafay def tawaddu, di wàccee boppam, di suufeel boppam. Wante tasawuf da ngay ñëw fekk ay gaay ñu ñëw di fëgg seen ay dënn, di wane ne ñoom dañoo kawe, dañoo waaw, ba bëgg a jël place yonent yi, bal dañ koy romb sax bëgg a jël place borom bi, subhanallah. Wante ku xam dina xam ne kii de summa radadnaahu asfala saafilin, dina xam ne kii li muy wax ni Ku xam dina xam ne kii dafa suufe ba gën a suufe bàyyi may
Alhamdulillah. wala pas-pas yu jàdd yi sax ci boppam boo leen doon boole, da ngay gis ne dañuy daje ci benn mbir, maanaam ci ak al kufr goo xam ne gu leer naññ la ñuy nekk pour mën a saxal seen ay pas-pas. Ndax lii ku ko mën a gëm di nga weddi Yàlla, weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, soog a gëm wax ji. Ok, te loolu moom ku weddi benn ayab alxuraan wala nga weddi benn xadis, yow moom ab yéeféer bu ñuul kuk nga. Waaw, ci lu dul sikki sàkka. Loolu mooy mbir mi quoi. Kon wax ji ku ko gëm weddi nga wax Yàlla. Suñu borom mi ne inna Allaha astafa Adam wa nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alaalamin. Ok, kon yow nga ñëw ne yow Yàlla ñooñu nga xam ne Yàlla tànn na leen, yow féete nga leen kaw. Ok, min annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin. Suñu borom ñi nga xam ne ñoom lay wax naan wa xasuna ulaika rafiqa. Yow nga ne yow ñooñu ñëpp féete nga leen kaw, ñi nga xam ne nit ñi dañuy ñëw di sàkkoo nekk ci seen suuf, dañuy sàkkoo ànd ak ñoom ëllëg. Suñu borom mu ne ñii de ku ànd ak ñoom nekk nga ci àndukaay wu rafet. Ab benn waaye boo xam ne kenn xamul fu mu jógee, xëy lekk cereem ba biiram fees, ñëw naan man ñii sax Yàlla bind na ne man féete naa leen kaw. Ah, du Yàlla bi nga xam ne moom mooy wax li ñuy wax nii de, moom moo ko def. Kon bu dee loolu moom dafa am ñoom Yàlla bu ñuy jaamu beneen boo xam ne moo bind li ñuy wax, beneen Yàlla moo ko bind, wante du kiñ naan tabaraka wa taala. Kooku moom sori na ci lii, deñ na ci lii, set na ci lii, wecc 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 wecc. Waaw, loolu la, loolu mooy mbir mi quoi. Wante tasawuf daal lii mooy yoonam, yoonu weddi Yàlla, weddi yonent Yàlla, gëm ay neen, gëm ay baatin, gëm ay caaxaan, gëm loo xam ne maanaam nit, maanaam ñëpp dañoo dëppoo ci ne lii moom ku ànd ak sagoom du ko gëm, nga daal di koy gëm. Laa ilaha illallah. Kii saxaabatul kiram sax, waxuma la yonent yi de, ok, wante saxaabatul kiram seen pënd kii mënu kaa jege. Waaw, mënul jege pënd yi saxaabatul kiram bay naan moom mu ngi ci fawqal anbiya wal mursalun. Wante ñoo xam ne ci ak maanete la ñuy nekk, faaw ñu def, faaw ñu wane loo xam ne képp ku xam dina xam ne ñii de ñaar ñu xam duñ sikki sàkka, duñu wuute, duñu werante ci seen ak aljahlu, seen réer, seen sànku. Waaw, suñ borom dina wane ay layam ba ñëpp, képp ku xam dina xam ne kii ci ak sànkute la nekk, kii ci al kufru lay woote, kii li yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan yoon bu nekk, bopp yoon bu nekk ab seytaan moo fa toog di woote, ku leen wuyu jëm safara. Dina wane lu leer naññ ci ne kii ne ci loolu lay woote. Loolu mooy mbir mi, moo tax gars yi faw ñu jàdd seen jàdd googu, faw mu leer naññ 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 ba ñëpp xam ko. Wante wax ji moom gàcce la moom, wante alkaange la, wante toroxtaange la. Waaw, kon ñi nga xam ne ñooy nekk ci tasawuf ba jàpp tey ba tey ne tasawuf lu baax la, waaw, loolu ñoom dañoo war a nar a alku rek. Ok, wante képp ko suñ borom subhanahu wa taala nam ma ci yow yiw, lii boo ko déggee di nga xam ne lii waxi sobe la, waxi réer la, waxi jaahil la, waxi alkaange la, ay wax la yoo xam ne waxi seytaan la, yoo xam ne dafay gurgur nit ñi bëgg leen a jëmee li nga xam ne mooy jahannam. Kon nit ñi ñu ngi leen di dellu di leen woo saa su nekk ci niñ leen di woowee, donte ne dañuy wax naan yeewu moom dootuñ waxati ne jot na, waaw, wante yeewu moom ba mu jotee dafa yàgg. Ok, instant yi ku yeewu jamono ji da ngaa biddanti, wante nag biddanti teewut nga mën a góorgóorlu. Ok, kon gars yi nga xam ne yeewooguñ ba tey, ah, nañ gaaw, nañ gaaw, biddanti nañ, wante nañ góorgóorlu. Kon ci li des wan ginnaaw tasawuf, bu ñu soloon ay dàll weñ nañu daw ba dàll weñ yi dagg.
Ngiree ku leen doon bëgg a delloo ci tasawuf buñ ci dellu. Waa kay, loolu mooy mbir mi. Allahul mustaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Daaru Sunna, maa ngi leen di siyaare bu baax, di leen jokk bu baax, di leen ñaanal jàmm, di rafetlu seen daara ji nu muy demee, ndax maa ngi fiy door a tàbbi. Nekkoon naa fi nag, waaye dama changé woon numéro, xam naa looloo tax. Maa ngi leen di siyaare bu baax. Waaw, boo gisee ñii nga xam ne dañuy bind ay yoo xam ne ay mbóosóor la, wala ñuy bind loo xam ne waxuma la mbiru diine sax, mais xel sax nangu ko. Boo ko càmbaree sa xel rek da ngay xam ne lii de yéen wut maanaa, parce que du ànd ak logique. Loolu nag ñi koy def lenn benn jubluwaay rek lañ am, mooy yëkkati benn waay wala benn waay yëkkati boppam ngir lan wane ni moom bokkut ak nit ñi. Waaye ñàkk googu mu ñàkk bokk ak nit ñi moom doonut ne lu muy jëf la wala lu muy def, mais ay wax rek lay doon, ay waxi kese. Wax jooju nag mu bàyyi ay descendants yoo xam ne mën nga leen Siise ay nit ñoo xam ne peut-être xëy na dañoo amul benn valeur, parce que nit bu amee valeur li muy njëkk a def mooy am liberté ci li muy def ba di ko wax, ba du ko sukkandiku ci baayam wala ci maamam wala ci yaayam, mais moom lii même mu jël ay responsabilité la muy def ak la muy wax ak la muy dundee lépp mu fas koy wékk ci ngàngun boppam, maanaam mu sëf ko boppam. Waaye boo bëggee dund ci sa turu maam wala ci sa turu baay wala ci sa turu menn mbokk, dëgg-dëgg googa dund mënta sell. Ndax li tax mënta sell mooy faawu mbir yee ngay xool nu muy àndeek jamono. Chaque jour ngay xool noo ko mën a wëlbatee, changé ko ba mën a nax jamono ña nga jamonanteel. Bu ko defee muy nekk noonu par génération par génération rek, parce que diine joo xam ne yow ci li nga koy teg mooy ci ay nit ñoo xam ne duñ ko teg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala duñ ko teg ci Alxuraan, duñ ko teg ci sunna, loolu du diine. Loolu nag moo bëri Sénégal. Waaw, looloo fi bëri loolu. Ngay dégg benn waay boo xam ne dafa wax rek ba ci nam saf yàpp te réyu dara, lépp tegu ci ay fen. Waaw, loolu dafa bëri ci biir Sénégal. Lu ñu war a xeex nag la mu jóge fi, ndax lii day delloo am réew ginnaaw. Waxuma la buñ jëlee diine teg ko fële, mais ay mbir la yoo xam ne mbir yu salte la. Waaw, ndax logique lu mu bañ rek du lu baax, te lii logique nanguwu ko.